Merci beaucoup, am na solo. Tarila, nuyu nañ la, juma mubarak à toi, à vous.
Carton rouge.
Ah, moom de li ma jaaxal mooy moo fi jiitu ñëpp, moo mujjee toog.
Non,
Mais nuyu naa la bu baax a baax. Ma bàyyi la Ma bàyyi la nga nuyoo.
Par derrière la def. Tacle par derrière la def. Avec les deux pieds.
Muy noonu, oui, acca demal.
Kon damaa dégg da ngay waaj dem Diomaye président, moom loolu.
Moo tax sax mu ne moom.
Loolu doon waxtaan lii doon waxtaan ah.
Lépp mën na ci am de, en tout cas on sait pas, ne ko lépp mën na ni.
Pour parler de.
Ah.
Lépp mën na.
Kon baax na. Acca, oui.
Président, dama gis koo xam ne depuis mu dem ci Diomaye, instant bi ci explication rek la nekk.
Muy kan?
Man daal dégg naa.
Mu ngi expliquer rek.
Ah.
Parce que
Ñu waaj am transfert bi.
Noppi laa bëgg a nëbb. Non, suñu ndopp pulaar yi laa bëgg a nëbb.
Mu ngi expliquer rek.
Rafet na trop. Rafet na trop, ma bàyyi la nga nuyoo.
Mais président, kooku de depuis mu dem mu ngi expliquer rek.
Mais li muy expliquer noonu?
Ah, day pour day justifier ko.
Waaw, kooku kan la?
Kan la noonu?
Yéeme na de, sama benn waay la de.
Xëy na après nañ ci Voilà.
Après naa la ko wax.
Kan la, kan la?
Bàyyi ma bàyyi la nga nuyoo taalay la.
Mais kan la ku def loolu?
Am na non, mais nee na après la la koy wax, peut-être en off la la koy wax.
Mais da nga ko waroon a weer.
Weer pour lan? Ah amee.
Mais pourtant tey dama bëggoon a dem Massalikul Jinaan, far ñu njuuj ma, dama amoon rendez-vous. Sama rendez-vous bi moo yéex. Ah.
Rendez-vous.
Mais tey di laa defoon Masalik pour dem.
Dafa nice.
Xam nga murit moom da koy nuroo, te ñun ay murit saa deex lañ tàkkaal la sama xaalis xii na.
Dégg nga loolu.
Man defoon de muy dem Touba.
Ibaadu bi solo
Non mais rafet na, rafet
Def ay laamaam yoo xam ne ci ginnaaw.
Waaw, sama caméra bi kii nga ko de. Moo yaa waa ji jege na sama caméra bi ndax maa ngi ciy seen loxoom léegi. Ma waaw, dama doon kii nopp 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 pëli laa doon nëbb, nopp nopp wantaay laa doon nëbb.
Waaw, damay feeñ de.
Ah waaw, yaa ngi doon kii, ma gën ko wàcce wala du ni lañ koy solo de. Ah, baax na, waaw, baax na moom. Kii waa jaa ngi laal sama, ah, gis nga ni may nëbbee te xam nga tarkaala xaas tarkaala quoi, macha Allah.
Waaw, foog nga feeñ daal, baax na.
Waaw, foog nga feeñ, waaw.
Waaw, ma bàyyi.
Maa ngi koy dégg li nga wax noonu, maa ngi koy dégg. Ah, que ñun dañoo dem ci Diomaye président, mais ñun ñoo mag loolu, ñun duñu darndu, duñu ay duñu max. Waaw, ñun duñu max war a dugg fii, war a génn fii. Waaw, duñu loolu quoi, mais bon. Mais maa ngi leen di nuyu, Diawo, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. La belle Ndak, tu es toute ravissante là. Tey tu es triste, qu'est-ce qui se passe lan la?
Si.
Ah.
Yàlla bu triste.
Wala da ngaa yaa dëkk bee ko laaj.
Élément mbaxtu mu nekk di perturber plateau bi rek.
Mais yaa def sa saumon beige, saumon blanc, saumon jaune, tu es toute ravissante.
Merci, c'est gentil.
Ah, Seyni, le frère de Macky Sall.
Camarade de parti.
Ah oui, camarade de parti, bokk fi ñuy jokko jokko. Mais élément baat maa ngi la seen ci conférence de presse ñànkat.
365.
300, ah, ma nuyu ko, lu xew?
Nuyu na ma fi nuyu bu neex.
Ah, 365, maa ngi lay nuyu.
Mbaa dafa beral loxo.
Élément baat, maa ngi lay nuyu, seen naa la keroog ci nga gunge sarak.
Waaw.
Ah waaw, Abdou Nguer boobu tamit da fekk maak Cheikh Thiam ñu génn Dakar. Temps yi moom ba démb rek ñu ngi yendu Tëngéej. Fan yi moom li ñuy toog bëriwut, mais sant Yàlla rek, dem seeti nit ñi lu mënta ñàkkal, parce que il faut aller vers les Sénégalais, parler ak ñoom gën a, parce que à fur et à mesure seen bët yi di ubbeeku, fur et à mesure ñeneen ñi nga xam ne ci li leen neex la ñu nekkoon di wax naka su dul noonu. Mais ñi ngi nuyu suñu téléspectateurs yi, di nuyu borom kër gi, jigéen jàmbaari jàmbaari, macha Allah. Ndaak maa ngi dégg ñuy wax ne marche bi am na nit, marche bi amul nit.
Na moom, oui.
C'est une marche qui a réussi. Te la boo seetee sax ña fa nekk ñëpp, presque mën nañ ne ñooñu ce sont des pro Pastef wala des sympathisants wala des gens qui avaient voté pour Pastef. Te état dafa war a xam ne, wala Sénégalais dañoo war a xam ne que benn nit bu d'accord cim réew, c'est pas bon pour un état. Dañuy xeeb benn nit biy génn wala ñaari nit biy génn biy ñaxtu. Ñoom dañoo deful calcul yi rek. Démb heure boobu université ngi tàkk di toj. Tey bii waa Masalikul Jinaan ba ñuy marché buntu Masalikul Jinaan, université ngi taal. Ba bi may ñëw université ngay taal. Kon waruñoo xeeb li xew nii.
Non, premier ministre gëmu ko.
Non, xam nga man wax ma.
Loolu après dinañ ci.
Après kii dina ñëw, xam nga.
Dinañ ci ñëw, oui.
Xam nga, en fait Man du ma wax ak koo xam ne dafa jënd glace di jaay glace, man du ma wax ak kooku, du ma wax ci moom.
ci manifestation.
Mais ndax daal pour te dire que ba pare di nuyu sama club saagakat yi quand même, fàtte naa leen.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, temps yi daf mel ne wàññi nañ nag.
Wàññi nañ.
Waaw, daf mel ne wàññi nañ.
Waaw, maa ngi koy seen nga seen naa ne wàññi nañ.
Ça waaw, de am naa émission boo xam ne kër yi moo gën a bëri que saag yi, parce que aussi booy wax ak ku la du tontu, je pense que doo mën a du noppali ko.
Bu sonnee da ngay bàyyi, bu yàggee da ngay bàyyi.
Xam nga, quand on parle de marchand ambulant, moi je suis d'accord pour le désencombrement. Man dama d'accord pour man sama buntu kër ki fa toog di jaay dañ ko war a yëkkati.
Désencombrement, merci, merci.
Mais nan lañ ko war a yëkkatee? Bi fi son excellence Macky Sall nekkoon ak gouvernement am, dañ doon désencombré. Mais bi ñuy désencombré, lan lañ def? Dañ leen a utal site de recasement, que ce soit les mécaniciens, que ce soit les menuisiers, que ce soit marchand soi-disant ambulant, parce que ambulant normalement mooy kii wër, mais kii toog tablier la, du marchand ambulant. Mais dañ ko tuddee seen bopp, ñu mu law. Ñooñu ñëpp dañ leen a utaloon, ñii ñu ngi leen yóbboon champ de course, mécaniciens yi ñu yóbbu leen Diamniadio. Mais bu ñu demee ba toll ci dëkk boo xam ne Non, man bàyyi ma yow tamit.
Defar ko ba mu baax.
Am na ñoo xam ne dañ
Ñun suñu demee ba toll ci ne ñun waruñoo, par exemple, ndaak toog ba benn samedi, benn week-end ak njabootam, dem ne day defi ji shopping wala day yóbbu otoom ñu réviser ko, mu dawal lu day ne fii ba Diamniadio. Ñun dañoo gën, xam nga noonu lañ doon def ak aéroport bi. Ñun dañoo gënoon kii jógee Louga wala Ndar pour ñëw ci aéroport bi fii jël avion bi. Aéroport bi di tuxu, même chose de woon politique bi. Lu tax ñu yóbbu foofu aéroport bi? Maroc bu jege bi, boo wàccee aéroport Casa di nga daw lu bëri loo xam ne mar day taali. Mais fu mu mujjee tey ak aéroport bi, ñu ngi koy séddoo, parce que te ci digg bi la nekk. Kii Thiès, ki nekk Thiès day ñëw, ki nekk fii ñëw, ki nekk fële ñëw, kii nekk Dakar déplacé wu. Lu tax mënuñoo def loolu, def ay supermarché yu def ay grande surface yu mag a mag, ngay jóge Dakar dem di fi nga dëkk ni dem di ko defi ji? Pourquoi ñu bëgg la facilité? J'ai besoin de mon mécanicien, damay def même pas benn 100 pas chez mon mécanicien, et ça c'est pas du tout normal. Mais man li may wax ñii tey mooy ba fi ñi fi nekk doon ko def di bëgg liggéeyal Sénégal wala di liggéeyal Sénégal, dañ ci daan këpp kaani, di ci këpp suuf, di ko xajamal, di xajamal cere bi, ne man duma ci lekk waaye keneen du ci lekk. Ne leen ñii li ñuy def yëpp du dëgg, dañ leen a bëgg a sonal. Pourquoi ñu bëgg leen a yóbbu ba Diamniadio, champ de course, seen i clients duñ leen fa fekk? Waa léegi tey ñoom ñoo fi ne. Comment ils font avec ces gars-là? Et maintenant ils sont en train, wax ma, ils font pire, parce que ñële defuñu woon dara lu dul li nga xam ne moo doon yoon. Ñoom li ñuy def dafay yées, parce que nga yëkkati nit joxoo ko feneen, da ngay recadrer nit ki, recaser nit ki, parce que même tey bu nekkee na kooku am na moyen pour jël lii wala waroon na ko mën a def fi mu toog du loolu, mais état mooy defar kër, mooy defar dëkk. État mooy jàppale citoyen, parce que citoyen bi bu la jàppale woon yow doo mën a doon état day fayee ko sa salaire. Dëgg wala du dëgg? Kon yow yaa ko ba war a mën a jàppale. Légalut li muy def, tegu ko fenn. Kon boo demee ba di ko yëkkati, war nga mën a am feneen foo koy yóbbu. Xam nga Barthélémy Dias dañ koo def maire. Ah, ma ne jàmbaar jël na dëkk bi nag, dina ko defar. Mu toog TFM, maa ko seetaan, mu ne non, pour mu mën a gum désencombrer, il a besoin de ça, mais pareegul. Ma découragé, ma ni ma amee woon yaakaar ci Barthélémy Dias pour mu mën a def kii bi et tout, mais boobu il avait les mains liées, parce que boobu y avait Ousmane Sonko et on le comprenait aussi. Boo laalee fii boobu nit ñi ñu ngi lay ñi ngi nekk ñoom it max di la yàqal ci suuf. Te pour nag bañ laa mën a yàqal, jaxase la ak Sénégalais, il fallait nga tegg sa Seetaan leen di jàng.
les Sénégalais.
Khalifa Sall, man j'ai trop aimé bi mu ñëwee di désencombrer le centre ville bi. Loolu sens contraire daf ko ci mayoon sax ay soppe muy diri nit ñi. Mais da ngay dem Lamine Gueye, mbaa yow xam nga li may ànd nga ak baat Lamine Gueye, ngay dem nga am sa magasin 100 mètres carrés, ba pare nga jël trottoir bi, teg ci say chariot, teg ci sa, mais attends, tu te dis que Non, mais oto yi léegi sax dañ leen di tere ñu gaare.
benn bâche bu ndaw. Bien sûr.
Ban dëkk lañ nekk? Man je suis d'accord pour ce désencombre là, je suis pour. Mais li tax ñoom duñ ko réussir, parce que dañ doon yàqal ñi fi nekkoon bu njëkk ba di ko def. Te ñan ñooy def désencombrement? Ce sont les maires qui doivent le faire. Ñoom ñoo koy def. Ba tey d'accord naa ñu ne dañuy désencombrer, dañuy dindi marchand ambulant yi, mais dans tout ça, yalwaankat yi, étranger yi nekk ci Sénégal di ñu bëgg a rey, ah fan la, nan la ñuy def ak ñoom? Bi ñuy soog a yegg si, dañ ne woon jëlee nañ leen fi. Ñan la? Ay Nigéria, waa Niger. Seen président da leen a tere yalwaan, ne ku fi yalwaan bu ma la jàppee naa la amende, naa la tëj kaso. Ñu daw si ñëw, fan la ñu jaar? Encore une fois suñu frontières yi mel ne di may ga, fan la ñu jaaree dugg si? Soo demee 2 heures du matin, par droit 3 heures du matin, da ngay waaru li fi wàcc ci étranger, da nga naan fu ñu jëm.
Bañu ma étranger parce que damay voyager di dëkk feneen, samay mbokk ak samay doom, samay xarit, ku ne di dem dëkk ak dëkk. Mais ñun à Sénégal, li ñu fi accepté, kenn du ko accepté. Te ñii bi ñu jëlee nguur géeg léegi dafa gën a raw, parce que dañoo dugganteeg sous région yi, waxtaan na ñoom, diggee ñoom loo xam ne mënuñu ko. Moo tax du ñu mën a laal benn ressortissant boo xam ne mi ngi jógee ci dëkk yooyu.
Merci.
Il faut que nag ça s'arrête. Encore une fois, nañu jël doomu jaambur yi nga xam ne ñoom dañ leen a digoon ne leen dinañ leen jàppale, dinañ leen defal ñi ñii di leen fi jëlee. Ñun bu ñu ñëwee di ngeen am ay salaire, du soxla ngeen liggéey, parce que booy boobu dawoon def caay la may caay may luus ba borom faaru mbaam ba yéegoon ca pirogue ba, moo ne woon ñun bu ñu ñëwee pétrole ba yëpp dina tax yéen dootoo leen liggéey, da ngay toog muy dox bañ doon bañ. Loolu la leen waxoon.
Dootu ko waxati.
Lii la leen waxoon. Xam nga da ngeen di wax ne Ousmane Sonko réalité état daf ko def dara dabbu ko. Ousmane dafa ne woon moom bu ñëwee, il a les solutions dans sa poche, il a la solution dans ses poches.
Mooy réalité état.
Lii la ñu waxoon. Non, waxuma la loolu, xam nga waxuma la xaalis, mais moom da ne woon am na solution yi.
Ay, merci.
Amoon na solution bi. Solution bi mooy il avait même les moyens pour bu ñëwee mu mën a liggéey Sénégal.
Tax mu digoon leen ci 2 mois.
Xaalu woon ci caisse noire, ci caisse leneen ak leneen.
Dugg ci wax.
Loolu la. Il faut que ces gens-là arrêtent de manipuler les Sénégalais.
Merci.
Je suis encore une fois d'accord pour le désencombrement, mais dafa am nu ñu koy defee.
Surtout loolu. Aca Issakha Diaw, yaa fa teewoon tey.